Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaxa naasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi daara ji, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu nuyoo kilifa yi ci biir, ku mel ni président ak présidente ak suñu sëriñ, ñu ngi nuyu mboolem ustaas yi ne ci biir ak mboolem kuy membre dégg suñu kàddu, moo xam góor la wala jigéen, ku nekk rek ñu ngi lay nuyu di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ñu fas yéene dellusiwaat suñu programme bi ñu amal ak yéen incha allah ci kàttanu suñu boroom. Ginnaaw bi ñu leen baalu àq ci feet gi ñuy jógee, baalu ñëpp àq, baal ñëpp àq, ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk suñu mujj gu feet, Yàlla nañ koy feet ay ati ati at ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di baal ñëpp àq, di sàkku ñëpp baal ñu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi leen tey nag Abu Hurayra moo ñu ko nettali, jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci wax maanaam njariñal soccu ak importance gi mu am importance. Mu ne an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala lawla an asuqa ala ummati la amartuhum bisiwaaki inda kulli salaa, muttafaqun alayhi. Mu ne an Abi Hurayrata, jële na ci saxaaba bi ñuy wax Abu Hurayra radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla gërëm, ni anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaala mu wax ni lawla an asuqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli salaa. Abu Hurayra moo ñu nettali, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su dul woon nag bëgguma teg ab coono sama xeet, dinaa leen digal ñuy soccu balaa ñuy julli. Kon nag ñu xam ni kon njariñal soccu ak importance gi mu am importance, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu nettali ci xadis bi, mu ni Abu Hurayra moo ñu nettali, mu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su fekk su dul woon ak bëgguma teg aw ab coono sama xeet, dinaa leen digal ñuy soccu maanaam ci waxtu wu nekk balaa ñuy julli. Xadis boobu na mu ne muttafaqun alayhi, ñëpp ci d'accord, muy xadis bu wér. Kon mbokk, xadis boobu Abu Hurayra moo ñu koy nettali, jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen ciy jàngal maanaam njariñ gi nga xamante ni si am na ko njariñ soccu, wala importance bi nga xamante ni si am na ko importance. Mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su dul woon ak bëgguma teg coono sama xeet, dinaa farataal ci ñoom ñuy soccu si waxtu wu nekk balaa ñuy julli. Kon mu liñ ci mën a dégg ak liñ ci mën a jànge muy kan ni soccukat sopp nañ ko ci jullit bu nekk balaa muy julli. Muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Hurayra moo ko nettali, mu ni su fekk su dul woon ak bëgguma teg coono sama aw xeet, dinaa leen digal, te boobaa tam day daal di nekk farata ci ñun, maanaam soccu waxtu wu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni su dul woon ak bëgguma teg coono wala sonal sama xeet, dinaa leen digal ñuy soccu waxtu wu nekk balaa ñuy julli. Loolu la ñuy xadis bi jàngal tey. Kon bokk soccu maanaam jullit bu nekk, waxuma la waxtu wu nekk, waaye ginnaaw boo lekk ba pare sax maanaam danga ko war a def. Te itam lu baree bari nekkul maanaam day setal say bëñ rek, soccu moom maanaam yu baree baree bari moom ci. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni fekkonte ni si ni bëgguma sonal sama xeet, dinaa leen digal moom farataal ci ñoom ñuy socc balaa ñuy julli ci waxtu wu nekk. Loolu la ñu xadis bi jàngal. Li ci leer ci mbaaxu suñ borom la, li ci lëndëm itam suñu ñàkk xam la ñun ñi di wax. In uridu ila al islaha ma stataatu wa ma tawfiq illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.